ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. Wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
Jërëjëf mbokk yi, ñi ngi am mbégte ak kontaan bu baax a baax. Tey nag ñu fi nga xamante ne mooy Parcelles Unité 4, ci li nga xamante ne bi moo ñu fi indi nag mooy xew-xew bi nga xamante ne bi kenn la ci biir làmb, muy El Hadj bu Diène, muy ku nga xamante ni macha Allah kenn du ko présenté ci biir làmb, taxawaayam ak yëg-yëg bi nga xamante ni am na ko ci doomu aadama ba tax tey mu xewle, ñu gis macha Allah waa làmb ñëpp ñëw ak ay andi jàmmam ñëw ànd ak moom ci bis bi. Ki ñu janoon nag kenn dootu ko présenté tamit kenn ci réew mi wala boog ci biir làmb, muy Abakara, taalibe bi, Baye Fall bi, muy ku nga xamante macha Allah li ma gën a neex si moom mooy dal bi ak teey ak fonk doomu aadama. Doo ko dégg ci benn détail wala ci dara lu ñàkk fële. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñuy suivre, su ko defee ñu mën a ñëw ci waxtaan. Aba, maa ngi lay nuyu baax di la siyaar.
Waaw, jërëjëf. Ñu naan jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Borom Touba, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Gàcce ngalaama Cheikh Ahmadou Kara Mbacké na leen. Baye Fall, maa lay fay, di leen ziar, di leen jaajëfalaat. Waaw, yow da ngaa baax di wax rek. Waaw, yow li nga wax yëpp ci yow la fekk baax. Waaw, maa ngi lay dalal jàmm, di la jaajëfalaat bu baax, di la nuyu. Di nuyu sama copain. Di nuyu sama xarit Modou Lo.
Comme ni ma ko waxee rek, tey kenn moo xew la ci biir làmb, muy El Hadj bu Diène. Seen diggante ak El Hadj bu Diène ba tax tey mu xewle, ku ne xam na ni tey jour ouvrable la, mais ngeen bàyyi seen liggéey ànd ak moom ci bis bi tey, seen diggante ak El Hadj.
Waaw, El Hadj dama naan moom nit la goo xamante ne sama nit la quoi, te yàgg nañ nag. Comprendre nga, mu doon nit boo xamante ne ci man, maanaam koo xamul noo koy def rek, nam la defa tax quoi.
Dëgg la.
Xam nga, koo xamul noo koy def rek, nam la defa tax quoi.
Ndeysaan.
Te nit nitam, te nit amul lu dul bisam. Waaw, dañuy xewle, moo xam lépp lu ñu mën a xewle sama kër.
Ndeysaan.
Moo xam ngénte ak lépp lu mënti doon, jëmmam day teew. Ak doole moom ak kattanam ak mën-mënam ak ñaanam lépp day ñëw ci man.
Ndeysaan.
Moo tax nag tey seetuñu ay jour ouvrage wala yu demee noonu. Xam nga, bis la rek.
Waaw.
Comme bis yëpp. Comprendre nga, ñu war ko teewal. Suñu borom defal ko gan bu góor. Tur bi tam neex na trop.
Ndeysaan.
Mu tuddee ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Ak sa
Kon loolu waaw, tawfeex la daal.
Tawfeex la.
Moo waral tey suñu teewaay fii. Waaw, suñu nit la daal.
Mais bi nga ñëwee gis nga axlu Sénégal, axlu làmb, tey ñëpp daje nañ fi ànd ak moom ci bis bi tey. Maanaam nit ñi ñëwee ànd ak moom ci bis bi.
Waaw, tey ku xool loolu rek, maanaam tey dafa am ay firnde yoo xam ne saa su ne man.
Waaw.
Waaw, noonu laay doxee quoi. Làmb mun naa ne moo gën a tuuti si maanaam ñun si ñun.
Waaw.
Si ñun boog ni ñuy doxee.
Ok.
Parce que milieu la boo xamante ne maanaam tey am na jàngat quoi. Te kenn ku ci nekk tey war na xalaat ne tey door ko làmb.
Waaw.
War nañ mën di demalante, war nañ mën di dikkalante.
Dikkalante, waaw.
Comprendre nga? Moo tax saa su ne jëm yi nga fi gis ñëpp.
Waaw, day mel ni dañoo boo xoolee day mel ni ñoom dañoo am lu mel ni association wala yu demee noonu te demeewul noonu.
Waaw. Dëgg la wala.
Ndax parce que ku xew la rek da ngay gis ñëpp ñi nga gisoon fee ñëpp ngay gisaat.
Waaw. Waaw, ñëppay ñëwaat ndeysaan.
Waaw, kon nag loolu ay jàngat la ci ñi nga xamante ne tey xëy na ñi ngi nekk ci làmb, xam nga. Waaw, maanaam rafetal daal.
Rafetal.
Waaw, moo waral tey boo ñëwee rek gis lii nii yëpp.
Waaw. Waaw.
Waaw, jàngat la daal.
Jàngat la. Mais à part loolu tey ko wax Aba Kara wax sa diggante ak Ada Fass. Ada ci lu mu nekk?
Waaw, Aada, waaw, mu ngi ci. Aada mu ngi ci lu mu nekk bu baax a baax a baax a baax a baax baax. Waaw, yaa ngi may laaj nag ci nit ki nga xamante ne tey maanaam sama nit quoi. Yaa ngi may laaj ci sama nit. Waaw, yaa ngi may laaj ci sama nit.
Waaw, ku la xam-xam la ak Ada ñu gis macha allah bu amee combat la mu am lu mu mënti nekk rek Aba da ciy sonn trop.
Waaw.
Lan la sa diggante ak moom?
Waaw, xam nga boo xoolee sama tudd yaa ngi fa woon.
Waaw.
Sëñ bi ci boppam am na benn confirmation mu def ci baas bi. Mu ne tey moom su fi ñëwoon gisu fi Aada, mu xam ne sama ànd man moom du dëgg.
Waaw. Ndeysaan.
Waaye képp ku xam sama xew, Aada da cee taxaw taxawaay bu am solo.
Ndeysaan.
Su ñëpp gis àdduna yëpp, te loolu nag moo ci gën a ndaw.
Ndeysaan.
Mais def ak jëf dafa am yu nëbb ak yu feeñ. Waaye mais Aada ñaar yëpp la boole ci man.
Lépp la boole ci yow.
Barki Serigne Touba, koo xamul da nga koy def nag.
Ndeysaan.
Waaw, nam la defa tax.
Ndeysaan.
Waaw, waaye man mun naa ne sama giiru dund ci xeetu mbërum làmb.
Waaw.
Waaw, su ma seen ma noppee gis ci Aada du ngeen ma gis ci ginnaaw kenn.
Ndeysaan.
Moom moo bàyyi ci làmb.
Buñ la noppee gis gannaaw Ada ñu la gis ci beneen mbër.
Non, xalaatuma ko.
Ada moo la ji loolu.
Non, Aada maanaam lu weesu loolu dañoo bokk ci Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, bokk Al Misbah Kara Fall googu muy tudd, bokk njabootu borom daaru bi yëpp.
Waaw ndeysaan.
Xam nga mu doon Baye Fall, nekk champion. Xam nga nekk nit koo xamante ne maanaam yéen loolu biir na leen. Aada bi nekk ci làmb ak aada bi nga xam ne or làmb, waaw, du benn.
Waaw su bëriwul waaw bokkul. Dëgg la.
Comprendre nga? Mais nag milieu làmb moo am yëf boppam. Làmb rek moo am yëf boppam.
Lamb rek moom yëf boppam.
Waaw, pour nga mën ci nekk nag, waaw, faaw nga am benn melo bi.
Waaw. Benn melokaan bi.
Waaw.
Mais à part loolu ñu di leen encouragé ci combat bi ngeen jógee muy seen diggante ak Lac de Guiers numéro 2 di wax tamit am ngeen mérite parce que tey Ada bi muy ñëw ci làmb bi ñu duggee ci làmb yàggut. Lac de Guiers bi muy dugg ci làmb Ada xalaatul sax pour dugg ci làmb. Mais tey bu reyantee jaayante ñafe ba bëre ak Lac de Guiers numéro 2 ñu gis ni mu demee tamit dañ leen di encouragé di leen tamit di leen félicité.
Waaw, dañuy jaajëfalaat suñu grand Lac de Guiers, di ko félicité waat ci ndam li.
Aha.
Ah, wax dëgg fa yàlla bëri na ba pare te dara ñaawul. Ñi ngi déggu ay discours am.
Ndeysaan.
Xam nga wax dëgg yàlla macha allah, grand ñi ngi lay lancer message di la jaajëfalaat. Waaw, bépp combat boo am boo xam ne nekkul côté Ndakaaru bi, yàlla na si yàlla defal jàmm.
Waaw. Ndeysaan.
Xam nga mu doon grand bu baax tam exemple quoi. Lamb la nag weesu na. Xam nga te tam dafa njëkkee suñu mbër bi mu daanoo, geste bi mu def ci biir stade bi.
Waaw. Waaw. Ndeysaan.
Xam nga geste bu rafet la, geste bu rafet la def. Moo tax nag kon tey ñun ñi nga xamante ne tey ñoo nekk ci ginnaaw, ah, exemple la quoi ci lu mu ñu wan noonu.
Bu rafet la def. Ok.
Loolu nag jàngat la. Dafa am ay action yoo xamante ne tey nit bu ko defee jàngat la quoi.
Jàngat la.
Am na yoo xam ne jarul wax, mais maanaam moom acte boobu bu ko defee rek kon ñun jàngat la ci ñun.
Jarul wax. Waaw.
Liñ ciy jàngee nag mooy tey maanaam c'est le sport, daanu la ak daan ak machine yi.
Jàngat la ci yéen. Waaw. Waaw ak match nul.
Comprendre nga, dañ daan daan ay nit, suñu borom di ñu defal jàmm, ñun ñëpp ñuy jébale dem lépp. Kon nag moom bu defee loolu ñu nit jàngat la si ñun.
Ok.
Waaw, duñ ko jàpp dara, dañ koy encouragé waat mu nekkaat ci li mu war a nekk, te mu ngi ci nii nag.
Aha.
Waaw, mu ngi ci quoi.
Aha mais làmb ji am ngeen ci mbetteel ci nim jeexee ak nim mel wala amul ci mbetteel?
Non, lamb moom dañuy wuti def lépp li nga war a def.
Waaw.
Tey Aada wanewul dara yaafuus ak lu làmb ñëpp a ko nangul.
Dëgg la.
Parce que xëy na Lac de Guiers ñu bëri yàgg nañ di bëre ak moom, mais xëy na tamit comme li ko sénégalais yi waxee te ñëpp li ñëpp waxee dëgg, ñëw na ci am loo xamante ne nit amu ko ci.
Waaw.
Comprendre nga? Kon nag moom wanewul yaafuus.
Waaw waaw. Dëgg la.
Waaw, li ñu koy ñaax di ko wax rek di ko dolliwaat rek mooy moom mu gën a xamaat fi muy tegaat tànkam, xam na làmb nangu na ko, ak lu làmb bëgg nañ ko. Comme na te benn supporter am merul.
Ok.
Wax dëgg yàlla.
Benn supporter am merul.
Waaw, merul wax dëgg fa yàlla. Am na si lu bëri loo xamante ne nag demee na nii.
Ok.
Waaw, na xamaat li koy may. Comprendre nga, lu mu war a yokk yokk ko, lu mu war a wàññi wàññi ko. Waaw, man nag nit laa boo xamante ne man média moom, xam nga dama ko ñemewul sax, du question sax ñemewul sax quoi, mais maanaam waaw, maanaam du suñu yëf.
Waaw. Dëgg la dëgg la. Du say yëf daal. Waaw.
Mais nag teewul rek saa su ne junj day doy borom xel.
Dëgg la.
Xam nga am ci leen loo xam ne moom xam na ko fi mu jëm, moom moo ñu koy gën a bëgg, ñu ñëw tamit gën ko bëgg rek.
Gën koo bëgg. Rax dafa am ci combat bi wala parce que dañu dégg làmb jeex ñu ne dañoo rax ak yooyu.
Non, man loolu gisuma ko de, man loolu gisuma ko quoi, ndax parce que tamit Sénégal moo bindoo noonu quoi, te biteel la mu def rek la sañ doy xeeñ.
Gisoo loolu. Aha. La sañ bay xeeñ.
Mais ñi ngi koy gis ñooñu ñëpp ñu ànd ak Aada si làmb ji, wax dëgg fa yàlla ku deeg sa bàmmeel, ñooñu ñëpp dañ daan ñëw combat Aada.
Waaw. Dañ ñëw combat Ada.
Mais xëy na nag maanaam tey Aada moo toll noonu quoi, comprendre nga? Mais moom xam na ñi muy àndal, xam nañ amati leen loo xam ne leen fóotum biir la, lu ñu war a defaraat daal dinañ ko defar, lu ñu war a yokk dinañ ko yokk.
Waaw. Waaw. Aha.
Waaw, te gaa yëpp nañ xaar retour Aada nag.
Aha.
Waaw.
Mais Ada ne dañ ko xeex nee na lamb ji ñëpp a ko xeex te dañu pare dégg tamit ci sëriñ si détails yi xaw a bari trop.
Combien de détails?
Comme si que dañoo rax, dañoo jaay ak xam nañ li ñu daan ak genre yooyu noonu.
Ñen ñoo wax loolu?
Ah, mais sëriñ si am na kuñ dégg, su ma juum la, sëñ Mor wax na loolu.
Man?
Sëñ Mor, sëñ Mor.
Ma ko de. Man daal discours Ada laa dégg.
Ok.
Waaw, mais moom li mu wax Waaw, mais moom loolu moom la engagé de.
Waaw, discours Ada mu ne dañoo jaay. Waaw.
Waaw, mais man dama part personnel.
Waaw.
Wax dëgg fa Yàlla, gëm naa ne nag xëy na maanaam am si leen loo xam ne moom mooy mbër mi.
Waaw.
Moom moo koy gën a dund.
Moo koy gën a Ok.
Moo koy sentir, moo koy yëg. Comprendre nga? Ñun nag ay supplément am lañ rek, ay complément am lañ.
Ok.
Comprendre nga? Ñun daal ay Baay Faal Ada lañ daal. Waaw.
Jóge ci combat perte ko, jëmaat ci combat muy seen diggante ak Liss Ndiago, fan ngeen toll ci wàccaay boobu?
Nee naa la Ada mu ngi ci.
Mu ngi ci.
Nee naa la Ada retour am bomb la.
Bomb la.
Waaw.
Xale bu Ndiago bi lay dajal de.
Waaw, mais moom Baay Faal la. Liss Baay Faal la. Waaye Ada tamit Baay Faal la.
Baye Fall la.
Comprendre nga? Nee naa la man média moom ku ma ciy xaar pour xeex ak nit.
Waaw.
Non, mais nag fu ma féete moom.
Waaw.
Non, daw ma ko quoi.
Dawoo ko.
Dëgg Yàlla, fu ma féete moom. Ada Fass lambam. Ak li nekk si kanamam lépp. Ku muy bëreel, Yàlla na ko sunu borom defal ndam ak jàmm, te ñu ngi si ginnaawam tey, ñu ngi si ginnaawam ëllëg. Tey lañ ko gën a jàpp, tey lañ ko gën a fonk, tey lañ ko gën a bëgg.
Ndeysaan.
Waaw, te ànd nag li ci gën a neex, ngay ànd ak nit, say njaboot ak say waajur nangu ànd ak Waaw.
Nangu ànd bi, ndeysaan, fer ci, waaw. Ndeysaan.
Maanaam samay famille dañoo nangu ànd bi ma ànd ak Ada. Commencé ko sama soxna, sama maam, sama yaay, sama papa. Waaw.
Ok, mais lamba jigéen tam ñi tiitoo leen ci wala ngeen am ci xel ñaar seen diggante ak Liss Ndiago? Liss nag fan yi daa xew de, macha Allah.
Non, waaw, mais le àdduna moom bul sonn, àdduna moom. Waaw, àdduna moom moo mel noonu quoi.
Dëgg la.
Lu bëri loo xamante ne maanaam ci xew dina mës a xewi.
Dina mës a xewi.
Waaw.
Ok.
Àdduna mooy doxe noonu quoi.
Kontaan naa ci yow, Baye Fall bi.
Mais fi la waree, Baye Fall bi, maa leen ziar nag bu baax. Di jaajëfalaat bu baax a baax.
Jaajëf. Ak sa.
Yéen moom xam nga. Waaw, seen liggéey rafet na, seen taxawaay rafet na.
Ndeysaan.
Xam nga tey di poser nit question. Am na question yoo xamante ne tey boo koy poser nit da nga koy sonal.
Dëgg la.
Comprendre nga? Mais ñun mat nañ mat di koo xamante ne tey. Xam nga. Waaw, dañ leen di jaajëfalaat daal.
Ak sa.
Di leen encouragé. Frère, yow mooy loolu.
Merci beaucoup, waaw, jaajëf.
Di leen jaajëfal bu baax.
Merci beaucoup.
Waaw, sa DG maa ngi koy ziar nag.
Kandia, waaw, jërëjëf. Merci beaucoup.
Bu baax a baax.
Jaajëf. Merci beaucoup.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, en partenariat avec la société chinoise Shanghai Binga Industriel Co. Ltd. Gannaaw liggéey bu ràññeeku bi ñu amal fii ci Sénégal ba ñëpp ràññee leen ci, établissement Touba Darou Rahman dem nañu ba Chine, signé fa benn contrat ak benn société bu mag bu nekk ci dëkk boobu. Société bi nag mooy Shanghai Binga Industriel Co. Ltd, ngir mu représenté leen fii ci Sénégal, yore exclusivité wu marque bi. Kon nag gars yi, yéen ñi amoon njaaxle lool ci yenn matériel yi, contacté leen gaaw ETDR, ndax mooy jaay yii le matériel. Am nañu ay pelle mécanique, ku ne xam na ni mel. Ñu doon wër chargeur, boo ñëwee ci ETDR di nga ko fa fekk. Tractopelle de dernière génération am nañu ko. Ay poclain, excavatrice yi nga xamante ne ni moom ngeen doon gis yàgg ko rêvé, boo ñëwee ci ETDR ñu teg ko ci sa loxo. Ba ci bulldozer D8R yi nga xamante ne ni mooy yu mag a mag yi, am nañu ko. Contacte leen gaaw ETDR mi nga xamante ne ni moom mooy liggéey ak société chinoise bu mag bii. Foo mën a nekk ci réew mi, ñu livrer la ko te doo ci fay dara, ndax loolu lépp day bokk ci prix de vente bi. Bu la neexee ñu jaay la machine bu bees tàkk, wala sax ñu jaay la deuxième mai. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, mooy dox ci sa diggante yow ak société bi nga xamante ne ni moom mooy Shanghai Binga Industriel Co Ltd, ngir nga jot ci sa machine bi nga commandé te doo ci fay lu bari bu weesoo dédouanement. Établissement Touba Darou Rahman, encore plus proche de vous. Pour plus d'informations, contactez-nous au 77 575 50 25 ou le 33 824 57 43. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, yéen la fi nekkal.